Salaamaaleykum. Xibaar yi ci Sénégal, li ci gën a fës bokk na ci nag mer ba futt bu gouvernement bu Sénégal def jëmlee ko ci France 24, ndax nee nañu couverture bi ni ñu koy defee ci biir Sénégal par parloo da caa am, ndax gis nañu ci arrestation Birame Souleye Diop bi lañ ko qualifié. Moom moo di nee nañu li mu yëkkati jëmale ko ci décision président Macky Sall moom moo ko waral te demee nu ni ñu ne gis nañ France 24 dem na nag ci manifestation bay discrédité communication bu police bu Sénégal. Dem na itam nag ba ñoom mel nañu ko rafetluwul sax sortie bu président Macky Sall bi. Loolu nag ñu ne ña ngi koy dànkaafu te wax chaîne de télévision bu ni mel na def li mu war a def, lu ko mooy itam ñu jël mesures yi nga xamante ni dañ koy jël mbooleem presse yi nga xamante ni ñu ngi koy doxalee fii ci réew mi. Ci fàttali, Ousmane Sonko sax en 24 heures ci kon interview bi ko France 24 defar def na 1 million de vues niki démb ñu ngi koy gis. Président Macky Sall moom def na sortie également foofu ca journal Le Monde, journal boobu nekk ca biti réew, muy tontu Ousmane Sonko mi nga xamante ni doon na wax élection yi bu ci bokkul kaw du am. Président Macky Sall nee na kenn mënul tere processus électoral bi am ci nu mu nekkee te dara du xew. Loolu président Macky Sall daal di xamle, teg ci nag ne Ousmane Sonko bu ñu ko waree arrêté dañu koy arrêté, amul dara lu muy xalaat ak tiit ci stabilité réew mi, ndax moom ci fàttali sax waxoon na ni li ko dese ci weer dina ko gouverner ak fermeté, lépp luy dossier dinañ ko doxal. Lu ko mooy itam président Macky Sall wax na ci digganteem ak Macron, neex nee na ñaawlu na ca jamonoy mars que mu yónnee woon ngir mu dem waxtaane ji ak Ousmane Sonko. Jàpp na ne loolu c'est inélégant, waaye nag lu ci mënte amit dara du am lu mu gàkk ci relation ak kii di Emmanuel Macron. Ñuy rek daal di ñëw itam ci pôle d'avocat, leneen la ci xibaar bu Ousmane Sonko. Ñoom nag daañ nañuy saisir Cour suprême ci vendredi bi nga xamante ni mën nañoo gis maître Ciré Clédor Ly ak i ñoñam déposé nañu ci auprès du greffe ci haute juridiction boobu noonu, jëm nag ci condamnation wu seen client jëmee ci affaire bi ko daal di lëkkale woon ak Mame Mbaye Niang. Loolee nag gis nañu ginnaaw ba ñu daal di effectuer seen déclaration ba pare, défense bu président Ousmane Sonko bi nag daal di nañoo xaar ñoom ba fin wu délai bi ñu leen daal di joxoon, ñu tënk ko ci loi organique bu haute juridiction bu ni mel, muy 6 jours, ñu daal di déposer kon seen requête bu ni mel. Loole nag mu ànd ak ay prox ndoolu, maanaam stratégie ngir gën a mën a guddal li jëm ci éligibilité bu Ousmane Sonko. Incroyable mais vrai la ñuy wax foofu ci cité imbécile, ginnaaw nag ba ñu daal fay yëkkatee ña fa nekkoon 7 millions, nee nañ ma nga ca biir xeer ya. Ka ca ëppale la mu ñàkk moom moo di kii di kon wuyoo ci Lamine. Moom nee na nag lu toll ci 5 million mi ngi ci biir xeer yi, ndax nee na ba ñu koy génnee bulldozer yi xaaruñu woon sax mu jot koo dindi. Ma ngay nag sàkku ñu dimbali ko mu daal di koy mën a jël, ndax la mu ca ñàkk daanaka foo ko natt weesu na ko. Foofee ca kon Abidjan, lu toll ci 10 nit ñoom faatu nañu jamono.